Gaa ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen siyaar, di leen jaajëfal bu baax a baax, mbokki ami internet Sunu People TV, di leen kontaane saa su ne comme niñ koy defee ak yéen ci champion yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci làmbu di dund làmbu saa su ne, ñu ciy béglente ak yéen. Tey nag mbokk yi, ñu ngi fii Géejawaay. Géejawaay bu ñu ko waxee, école de lutte Mor Fadam, ñëw seet si ndaanaan koo xam ne day bëree ci bisub la 11, muy journée Jàmbaar Production. Comme ni ma leen ko waxee, di structure boo xam ne structure bu am doole la, structure boo xam ne bu ñu tëggee rek axlu làmb dinañ kontaan, kullu kuy amateur di nga kontaan, képp koo xam ne supporter nga di nga kontaan, ndax duñ tëgg ay journée yu ndaw. Seen journée boo xoolee combat yëpp ay grand combat la. Tey nag ñu ñëw jël si koo xam ne day bëre ci journée bi, muy Mbaye Tine. Mbaye Tine war a bëre ak ki nga xam ne moom mooy Talfa. Talfa koo xam xam ko ci làmb, ba mu dooree yàggul, waaye bokk na ci xale yu am coow. Kon dañuy bàyyi Mbaye Tine mu nuyoog mbokki amee internet Sunu People TV balaa ñuy dugg ak moom ci waxtaan bi. Mbër, bëgg naa la.
Fay naa la. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonente bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Cheikh Modou Gueye, di santaat suñu sëriñ Cheikh Modou Gueye, di sant waa Géejawaay gi ma juddoo, ji ma yaroo, di sant waa école Mor Fadam bu baax, di ko dalee ci Baye Daam, Amady, Mao, Sal Sari ba ci Malal. Xam nga staff école bi yëpp ñoo 50 Cent. Di sant diwaan mi nga xam ne moom laa ànd suba ngoon ak Toxoro ak membre ñi ma séq yëpp daal, ak sama président fans club laay lebo, di sant suñu délégué de quartier Oumar Ba, ñëpp daal maa ngi leen di ziare, di ziare jéey mi dëkk fii nii waaye.
Macha Allah, Mbaye Tine, tey ngay bëree ci bisub Jàmbaar Production, mu war a doon la 11 bii di ñëw. Tey bis boobu ku ne xam ne ni bis bu mag la. Tey Mbaye Tine war ci bëree ak Talfa. Pourquoi Talfa, choix bi?
Waaw, choix bi mooy làmb dafa toll période boo xamante ne il faut ñenn ñi mën a geesu bëreeg ñenn ñi. Man du Talfa def na fi dara, defu fi dara. Dama xam ne mbër la comme mbër yi rek. Am na coowu làmb, ma jël ko mën a fat samay turu. Su ma doon déranger du ma ko jël. Waaw, moo tax ma jël ko. Waaw, wanewaat leen rek man li may def ma ko mën. Waaw.
Mais tey nga jël Talfa, expert làmb yi ñu ci bari nee nañ Mbaye Tine waru woon jël Talfa.
Waaw, làmb chaque jour rek ñu ne warul jël kii, war naa jël kee. Léegi nag war naa jël kii, war naa ko, war ma kaa jël yëpp. Bar bi ne woon prix rek dinañ xam ne Talfa moom robinet bi maa koy tëj ci kàttanu Yàlla. Le 11 moom bu confirmé moom ma tëj robinet bi. Waaw, lu leer.
Tey Mbaye Tine ñi mu bëreel ñëpp, est-ce que tey bu amee ndog-ndog ci Talfa, est-ce que loolu mënul yàq yoonu làmb?
Non, ñaanu ma ko Yàlla, du ma ko am bu soobee Yàlla. Talfa du mu indil tolof tolof ci làmb. Waaw.
Tey Mbaye Tine bu daan Talfa, fan la ko yóbbu?
Am na ñu may xaar ci yoon wi. Waaw, am na ñu may xaar parce que man bu ma ko jëlee rek am na lu tax. Ñi may xaar nag dañoo war a xibi seen bët, xam ne man Talfa dafa xaw a bokk tuuti sama yoon rek, bëgguma gasal kii bi làmb jooju. Moo tax ma dem jël ko pour mën a relancer waat sama bopp, dem sama yoon. Waaw.
Mbaye Tine mu mel ne yoonu làmbam yàgg na, donte bëri na ak ay ndaanaan ñu bari ci làmb, mais Mbaye Tine heure bi waroon na ko fekk mu nekk fi gars yi nekk ci làmb.
Waaw, ba ma génnee sax ci jara am na combat yi ma jox, mais dafa fekk maire bi malade, ma nekk ak moom IPRES. Léegi nag nit ku nekk ki la womat ba nga doon dara ba ñëpp di la xool, ku la gis ne kii ngi ne kooku bu ko dara dalee da ngay dem assumer responsabilité, xam ne kii mooy sa waajur, sama yaay la, moom ma sukk jur. Dama koy assister ba Yàlla mayaat ko jàmm. Yàlla may na ko jàmm nag, mu ne ma dellul ci sa liggéey. Fi mu tëddoon sax danaa ma wax ah demal jël ko, ma ne ko maire mu ne maa tal làmb di la tal, dama lay tal nga wér ak jàmm, ma dem sama yoon. Ko wér nag jàmm. Talfa nag moo nekk ci diggante bi, moom lay jàpp moom ma ko ba mu xam ne lépp dëgg la, du ma ko may lu tolloog mburu ci biir pour.
Mais moom nee na du yow yaay ki koy freiné, yow doo ko yàqal yoonam.
Talfa xanaa moo maa ngi dégg ñu naan ndaanaan la, dëgg la, ndaanaan la. Billaay wallaay talaax, buñ ko jàppante ñu xam ne du ndaanaan. Lépp luy bëree ma tegal ko du ko attan.
Mais moom nee na waa Mbawor dañ ko yàkkamti, du caaxaane lamb ji.
Moo Mbawor magam bi xaw ma nijaayam bi muy ñox naan ay góor a soog. Mbawor a ngi nii chaque jour ñu jàppale ko, bu demee dem ñu ne ko mbëpp ci suuf, waaye noonu noppi.
Ah mais tam Talfa mu ngi nii di la seetaan jàkkaarloog yow, dégg nga li mu wax, dalaa défier. Nee na du Mbaye Tine moom mooy ki may baare, bu ma ko jàppee dama koy duma daan ko.
Yàlla na 11 confirmé. Luy cooli bu 11 confirmé, wallahi di nga xam ne man doo ma téye. Sa carax carax yooyu xaw ma koo koy carax, mais du mbay. Dama lay duma, dama lay daan bu soobee Yàlla.
Mais Talfa ay combat yàgg lay bëree.
Non, man yow seetaan nga samay combat.
Yow moom say combat njar neem la.
Ñoo ko sut yokk ko xeex dàq ko bëre. Premièrement rek ci Yékini de maa ko génne woon làmb mu tukki. Ah ay nu mu tudd waaye Tigre Somone.
Tigre Somone.
Da lay talone teg la nële. Jatli ñëw. Ah, ay ñoom Ahmed Bombardier ñëwaguñ cere cax. Waaye kii day xaar.
Ay boole ko boobu combat, mais arbitre sifflé na, Mbaye Tine Talfa.
Yéen xam ngeen ne man ma nekk ci làmb ji.
Waaw.
Talfa du ma ko xaar. Fu mu ne taaje boon ma ne ko wëllëy.
Da ngay dox ci kawam.
Xam nga mu ngi naan ay kii bi waaye boolu ñankatang bi.
Boolu ñànkatang bi, waaw.
Boolu ñankatang bi. Moom soos bi ci digg bi sax du ko gis.
Foo koy làq.
Waaw, yow moo xam nga suul daa am boor bu muy nekk.
Suul benn.
Suul. Boo dëbbee nettutu yeeg def ci kaaneeg ñoom poobar. Xam nga yow boo defee bëgg fii suul daa am boor bu muy nekk. Moom ci boor bi lay nekk.
Moom ci boor bi nga koy kalaat.
Latéral. Doo fee yow.
Mais combat boobu tey jàmbaar musulaa tëgg, mi ngi lay door a tëgg, mais tey bu ñu la tëggee structure boobu, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, xam nga yëg-yëg bi mooy ma gis jàmbaar ñoom ñuy ji, xam boo nee jàmbaar rek indi nga ñoom ay gaynde lañu. Ma gis ne ñoom làmb yu neex la ñuy tëgg. Man jéemoo sa xool man ci premier combat lay bëri wala deuxième combat. Dama ne ni gis ne combat bi yàqu na rek. Prési maa ngi koy nuyu passage, mu ngi Italie xaw ma, yàlla ko Yàlla defal jàmm foofu. Ba ma wooyee wax ma ko, dama ne ko ni validel Talfa. Talfa comme li muy wax du fee, moom du fee, combat bi du fee.
Du fee.
Te billaay wallaay talaahi pare na.
Pare nga.
Bu nekkoon léegi léegi sama travail ba mel pare na, te bu ñu jëflantee moo xam ne du fee.
Cey bi la combat, macha Allah, comme ni mu ko waxee, ñoom seen combat, combat yëpp grand combat la. Ñoom ñii seen combat journée la waroon doon, ñu am ay combat yu ndaw. Combat Naaru Sokaas ni mu ko waxee ak Liss Ndiago, yooyu grand combat la, combat yëpp grand combat la. Mais Jàmbaar Production ñooy structure boo xam ne ñoom ñooy tëggee noonu. Bu ñu tëggee dañuy boole ay cinq grand combat ci benn journée. Mais Mbaye Tine Talfa, combat boobu combat njarneem la, parce que combat la boo xam ne axlu làmb ñu ci bari danoo jox Talfa favori.
Waaw, lamb chaque jour rek ñu jox nit favori. Tey ba ma war a bëri sama dernier combat bi maag Jara, dañ ne tey mu lekk ko, tey mu rey ko, tey mu suul ko, tey mu taaje boon ko, tey mu mbalax ko. Fu mu mujjee dama kaa gasal arena bi ne ko nii tëddal, dama ko naroon a suul de. Far bopp bi moo njëkk a génn, gars yi seen ko, ma bàyyi ko mu génn. Mais Talfa moom su ma koy suul arbitre bi sax du ko gis.
Mais ñu bari ne Mbaye Tine ay combat am maanaam day ñëw teg ci bakkanam xare ba dar, buy ñàkk sax loolu moo koy ñàkkloo. Est-ce que combat bi ñu ciy xaar Mbaye Tine ñëw ànd ak dal?
Xam nga gis nga da ngaa fekk ma band Serap Fall Serigne Touba, ah lépp ngir Talfa.
Jox ko ko Touba Dakar yi.
Si bu mu ci encaissé nee naa la xam nga côté bi moo jàll nii. Yii laay yóbbu yii. Bu demee fee mu naan du fee.
Waaw.
Bu gisee gars yi waaye moom moo mujjee dugg fële, benn yoon la fa dugg.
Moom nee na aliya bi lay àndal, mafia parcelle bi yëpp.
Exactement, xam nga bii pa signature bi dañ ma wax ku nekk na ànd ak kenn. Ba ñëwee ba ci bunt bi dañ ne kenn du dugg, man kese maay dugg. Maa ngi àndoon ak am lise. Am lise daw peloton bàyyi ma foofu. Xam nga mooy nuyuwaale sama turndoo mook ñoom kii nu mu tudd Boyra, ñoom ñoo ma indaale. Mu ñëw ak peloton barke Serap Fall. Damay dékk lu raw li mu indi keroog. Damay man suis un agent. Damay def sécurité. Di dékku ñi ñu bari. Kon moom bu indee njombaram yooyu, ñooñu di saaga kërëb kërëb, dañoo war a jox nit ñi bon exemple. Ñun ñu ngi ñuy coow ci dara. Kon bu ñu ñëw beneen yoon waruñoo ñëw nit ñi di ñu xamal naan mbëri kat lu fi xew ñoom la. Tey la géopolitique mu ngi nii jaxasoo bu bëgg a dee. Kon buñ si bëggee boolewaat géewu làmb day mel neneen. Nañ delluwaat xel yi. Ñu xam ne ñun Talfa maa ko mën a may, moom mën a may. Tey su ma neexoon ma ne du ma ko jël. Léegi dama ko jël, mu am ci ma am ci. Mu combal ci ay ndeyam, ma combal ci samay ndey, mu combal ci ay baay, ma combal samay baay ak samay am di jàmm. Kon bu bëggee compal yooyu bëgg cee boole vulgaire day xaar.
Day metti ci yow.
Waril nga bàyyi.
Est-ce que du metti ci yow? Parce que moom nee na xaleel day ñëw imposer la wax.
Waaye kooku du xale. Kooku xool nga jaal bi.
Ah mais est-ce que allure bi muy daw la.
Jaal bi ba ñuy defar 100 mètres moom fekke na ko.
Moom Talfa.
Talfa ba ñuy defar 100 mètres fekke na ko. Na yem. Man peloton yooyu chaque jour nga gis mbër yu mag yi am nañ ay kii nu mu tudd mbooloo bi ñuy àndal mafia. Dañuy ñëw mais bu ñëwee fan la ñuy xaar? Ci neen yi la ñuy xaar, ñu leen di bàcc ay lif. Billaa wallaay tallaahi mafia bu mu teg. Lu ñu gën a bari coow bu arbitre ne prip coow loolu ci kawam rek lay mujj.
Mais combat bi ñuy xaar mu gaaw.
Waaw yow man yow Talfa bu nekkul di daw kay combat bi day gaaw.
Yow say combat day nangoo yàgg te metti de.
Yow xanaa yow yàggoo ci làmb.
Day metti de.
Waaw looloo neex, xam nga gars yi moom dañoo war a di naan lëwal deuxième fi nga naan troisième bi maytin jàppal la wulli la ci suuf, looloo neex.
Mais mobilisation fan lañ ciy xaar Mbaye?
Yaa ilaha illallah, dama am njëkkee ñëw woo Lay la boo sama président fans club la. Ñu woo Lat Diop. Ñu nuyuwaale passage Baara at moom mooy coordinateur Guédiawaye bu Lat Diop. Xam nga bañ ko waxee mook ñoom Modou Faye, ñu ne dinañ leen si jàppale bu baax Lat Diop ak Bas Jaxate. Mu ñëw ci kii Mor Wara moo nekk fii maire de Guédiawaye gii. Ñu toog ak moom keroog, barki Serigne Touba Mbacké, mu ne dinaa leen jàppale ba ngeen xam ne lépp dëgg la. Te man ndem si Yàlla si moom ma doon jëndal ay billets muy bay di sëy mu ñuy bataleeg soxnaam si naan madame Diop, mu ngi nekk Mbaaw. Kooku dañ ciy jàpp bu baax. Keroog dañoo woo Kanji. Kanji dëkkul Géejawaay. Day dëkkul Géejawaay. Ma woo ko juste diwaan mu ngi nekk ak moom, mu ne nii ndax da ngaa soxla regroupement? Ma ne ko non. Loo si jàpp? Mu ne ma ni dinaa la wéef léegi-léegi. Ma ne ko non, jàppal rek. Mu ne dinaa leen jàppale bu baax. Te woo nañ jéey jéey neen dinañ si jàpp. Kon waa lavage bi yëpp ñu ngi leen si xaar, ñoom Demba, ñoom Bibi, ñoom Cegi, xam nga ñoom Habib, ñëpp. Waaw, gars yi moom duñ bàyyi dara. Te billaa wallahi taala lu mu teg ci mobilisation, gis naa bu ñu ne mobilisation rek mu teg jaala mi naan dina ko teg ci suuf.
Macha Allah, Mbaye Tine, détermination bi mu jël ci combat bi, adversaire bi la wala bis bi moo toll?
Man adversaire du ma yéem, du ma yéem. Xam nga lan moom may kii entraînement yu métti yi. Boo ñëwee fii, Malal tëb fii, Maawo tëb fii, Amady tëb fii, xam nga ñoom Góor a Faal ay ñoom père Góor a sax, Góor a magu Malal dafa bàyyi école am ñëw fii ngir jàppale ma ci combat bi. Gaa yëpp am lii sa moo nekk nii dafa daw peloton keroog moo tax.
Ah, moom nga àndaloon.
Moom laa àndaloon, daa daw peloton, ma bàyyi ko ci biir. Man du ma daw peloton. Sama président fans club moo nekk nii di ñëw ak biir bu réew bi laay lëboo, yaa ma gën a xam, moo war a dox lépp.
Yeah. Mais ana guy gi?
Guy gi woon naa ko ci combat bi, gisuma ko. Waaw, parce que ñun amuñ lu dul école leen ma fa dem. Tey boo xoolee ñun ñooy jàppalante suñu biir. Tey boo xoolee bu ma contacté ñoom Assane yi ci Mor Fadam mais laay terminé. Parce que ay morom lañu, ñooy mayante. Tey jii ni Mor Fadam mënul dem sans man, mënumaa dem sans moom. Kon ñun ñëpp dañuy jàppalante. Tey dañuy ñaanal ñu fi nekk paa yi yëpp nañ leen trop. Mais dañ leen di wax daal nañ gën a jàpp. Te lépp dina baax. Maa ngi rek ba ñu fa amoon combat. Dama doon ñaanal rek ba Yàlla may ko ndam. Far yaa ma gën a xam, Yàlla nañu Yàlla defal sutur rek ba bis yi egsi rek. Waaw.
Mais mënuñoo ñëw ba dem te waxuñu ci tolluwaayu réew mi, parce que seen combat yi ñuy waajal la 11 ñu ngi dute. Démb Naar Sokaas moo ko seetee wax na ko. Est-ce que dina amam du am? Mais fi réew mi toll, situation bi ak jeunesse bi, Mbaye Tine lan moo ci message am fi réew mi toll?
Sama message mooy premièrement Macky Sall. Macky Sall mooy lenn ñun ñoo ko fal. Te waxuñu ko leneen lu dul mu sàmmal ñu suñu réew. Tey politique mënut a ñàkk rivalité. Tey mun naa ne Sonko doomam la wala rakkam la. Xam nga tey bu nekk da ngay liggéey ci réew, da ngay woote ñëpp ñëw jàppale la. Tey moom daa ñëw tafu ci Ablaye Wade, Ablaye Wade jàppale ko, kenn foogewu ko foofu ba mu jël réew mi. Kon dafa war a jàppale Sonko, ñoom ñaar ñu liggéey réew mi. Bu nekkee loolu moo leen tax a jóg. Waaw, même beneen affaire dafa am. Keroog gis naa gars yi dugal sama benn photo rak naan nervi la.
Toxoro.
Waaw, mu naqari ma loolu. Booy bi sax jàpp nañ ko.
Moom Toxoro.
Booy bi non, booy bi def vidéo bi ne nervi la.
Dugal photo bi.
Jàpp nañ ko. Jàpp nañ ko, mu ngi fii parce que.
Géejawaay la dëkk.
Géejawaay la dëkk, ci wetu mairie bi la dëkk. Parce que boobu dañoo entraîné fi pare, booy bi dem côté mairie ba sëgg mu photo ko. Ne nervi la. Gis naa saaga yi ñu dugal ci Malal et cetera et cetera. Nañ bàyyi yooyu. Réew mi suñu réew la, bu yàqoo ñoo ko moom, bu yàqul ñoo ko moom. Nañ xool ne mag ñu baax ñi ñoo fi nekk, ñu jéem kaa sàmm, ñu bàyyi seen mbaccax mbaccax gii. Macky Sall nag démb wuy ji na Serigne Touba.
Waaw.
Nga xam ne Serigne Touba moo ko woo.
Dëgg la.
Ku la mën a woo te Serigne Touba woowu la, nax nga sa bopp. Dafa la réew mi ngeen bàyyi bakkan ngeen fi rey. Tey fii nii yonent Yàlla Souleymane moo leen gënoon a riis nguur fuuf. Te gis nga bu ñëpp demee ba joomal xiyam moom day xaar. Parce que nguur gi dañ koy audit. Yow réew mi Dakar bi rek nga yor. Ñuy dee rek yaag Sonko. Yàlla na Yàlla def réew mi jàmm, def fi sutura, taw féexal ko ba ñëpp mën a amaat jàmm. Ñi dem Yàlla na Yàlla xaar arjana, boole leen ci ñi xam rek yaa ma gën a xam. Tous nag.
Macha Allah, kontaan naa ci yow.
Non, du fee. Ma ne combat bi waa Guédiawaye daal nañ génn rek. Comme li ma waxoon ñoom Lat Diop. Xam nga nañ ñëw. Njaga sama benn gars bu nekk Cap-Vert. Moom temps yëpp dama koy oublier quoi. Maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, yaa ma gën a xam mook ñoom. Waaw, gars yi ñoom congaan et cetera. Waa rond-point Mor Fadam yëpp Di ñaanal wooy dawli sama papa Mor Faram nag, fàttewu ma ko, ñoom Garga, xam nga ñi dee yëpp fàttewu ma leen. Laay mu ndaw, maa ngi nuyu nag diwaan nag. Combat bi xoolal ba mu ñëwee ba léegi day jëf xaalisam di si def. Sama gaañ la. Yaa ma gën a xam. Maa ngi nuyu Pape Thiam bu baax.
Moo ma jox sa numéro sax.
Sama gaañ la, ñooy ànd suba ngoon. Bu amee combat dama ci sonu, su ma amee combat da ci sonu. Aw ma lu dul moom laay la boo xam nga ñoom Maymuna, ñoom Assane Ousseynou, ñoom yu Iso, ñoom Elimane, ñëpp daal. Waaw, yàlla def jàmm ci réew mi ak xale yi.
Sa dernier kàddu, Talfa mi ngi nii jàkkaarloog yow, loo koy wax?
Eh Jaalu Kaña, da ngay xaar bii, waxoon naa la bii dina ñëw. Billaay walaay, te li nga ñam. Yàlla bis bi am.
Macha Allah.
Tous.
Bëgg naa ci moom Mbaye Tine. Waaye balaa ñuy dem, président fans club bi na ñëw nii ñu waxtaan ak moom, parce que ñoom war nañoo wax ci mobilisation, naka la ñuy waajee bis bi. Ki nga xamante ni si moom mooy Mbaye Tine mi ngi sànni gaay bi xeer. Ñu waxtaan ak président fans club bi ba xam naka lay waajee bis bi. Jàmbaar, bëgg naa la.
Bëgg naa leen gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Naka moom?
Sant Yàlla bu baax.
Tey ngeen jëm ci bis war a daje ak Talfa gonek parcelle gi, naka ngeen koy waajee?
Waaw, dañ koy waajal comme bis yi ñu doon waajal rek, ndax bis dootul rëy si Mbaye Tine, ndax bëri na 18 combats, 14 victoires, 4 défaites. Kon yaakaar naa bis dootul rëy ci moom. Talfa mbër la comme yeneen mbër yi. Xëy na làmb moo tëradi di sax moo tax ñuy bëri ak Talfa, mais palmarès su Mbaye Tine ak palmarès su Talfa bokkuñu. Wax dëgg Yàlla bokkuñu. Te si làmb ji amul dara lu ñuy tiit si Talfa, wax dëgg Yàlla. Ku xool Mbaye Tine mii ngeen fekk si fii, xam ne si tous les plans pare na. Dañuy ñaan Yàlla làmb ji am ak jàmm, dëkk bi am jàmm, ñu bëre si jàmm, daan ko si jàmm, ñibbisi incha Allah.
Ci wàllu mobilisation, fu ngeen toll?
Pare nañ, ndax waa Guédiawaye autorité yëpp a ngi suñu ginnaaw. Suñu maire commune di moo war a Guèye, Yàlla xam nañ léegi nañuy wax ci combat bi. Waa kër Lat Diop di Baara Bas Jaxate ñu ngi wax ci combat bi. Jéy promoteur nga xam ne këram a ngi nii. Démb rek man ak moom ak Mbaye Tine ñu ngi wax ci combat bi. Autorité Guédiawaye yëpp ñu ngi ciy wax pour ñu jàppale ñu. Ñoom Modou Faye, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Te am nañ ci yaakaar ne dinañ def mobilisation bu ëpp lu ñu doon def. Lu ñu doon def lu ko ëpp nañ ko def bii pa incha Allah.
Macha Allah. Bëgg naa ci yow.
Non, ñoo gën a bëgg. Jaajëf waay.
Noonu la demee woon ak sunu People TV, ñu bëgg leen di leen kontaane bu baax a baax a baax comme niñ koy defee ak yéen. Mbaye Tine Talfa la war a bëreel ci bisub le 11. Le 11, Jàmbaar Production ñoo ko tëgg. Jàmbaar Production, ni ma leen ko waxee saa su ne, du ma ci tàyyi. Structure la boo xam ne dafa am doole, structure la boo xam ne bu tëggee amateurs yi dañuy kontaan, ñi nga xam ne ñooy dund làmb dañuy kontaan, parce que dañuy jël cinq grands combats yoo xam ne bu nekk ak bisam la woon, ñu boole ko ci benn tàkkusaan. Moo tax suñ tëggee supporters yi dañuy bëgg a wuy si, amateurs yi dañuy bëgg a wuy si. Bisub la 11 nag, xel yi mi ngi dute dina amam du am, waaye dañuy ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy suñu borom, mi nga xam ne moom mooy borom jàmm, mu jàmmal ñu, dooleel ñu, kàttanal ñu ba bisub jàmbaar boobu ñu egg ci ak jàmm, mu am ak jàmm. Ndax li nga xam ne mooy yëngu-yëngu yi am ci réew mi, saytaane kese la. Dañuy ñaan Yàlla nag suñu borom mu dàqal ñu saytaane, ñu wëy ci suñu jàmm gi ñu nekkoon, parce que Sénégal jàmm rek moo fi war a am, te jàmm rek moo fi am incha Allahu rabbi. Comme niñ koy waxee saa su ne, ñi ngi masaw ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci manifestation yi amoon, parce que liñ leen ko waxee, jeunesse bi ñun moo ñu ñor. Ñun jeunesse bi lu ñu bëgg loolu lañ bëgg. Li nga xamante ne si moom la ñuy dox, ci loolu la ñuy dox. Kon am na loo xam ne bu jógee di dal ci kaw ñëpp ñoo koy mettitlu. Kon ñu ngi leen di masaw bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, di ñaan jàmm yàlla na yàgg Sénégal, jàmm yàlla na yàgg Sénégal, jàmm yàlla na yàgg Sénégal. Noonu la demee woon fii ci école de lutte Mboy Mor Fadam, ñu jël si woon Mbaye Tine. Ñi ngi jaajëfal ñëpp di leen kontaanee, di jaajëfal Thiandoum, moom moo nekkoon ci cadrage bi, di jaajëfal nag DJ Yves, ñu ngi lay jaajëfal di la kontaanee bu baax a baax a baax, di la wax jàmm ci yow, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na Yàlla sàmm mbokk yi. Bég nañ bu baax di leen kontaanee, jaajëf.